Na loo xam ne ni avancé wul benn réew mi. Amul seetaan leen ñi seetaan lépp. Ban njariñ la leen amal? Wax ma ci kan moo ci gañe dara. Bu fekkee ni li may wax du dëgg rek, wax leen ma ko. Wax leen ma kan ñi doon seetaan yéen ñëpp, man ak yéen ak man mii seetaan naa. Yàlla mi ma tima ba ma paree sama live, man bañ ma ko envoyé damaa dem seetaan yi déglu. Maag yéen a yem, dañoo dañ kumpa, waaye dara génnewu ma ci lu dul yéex a yeewu dem salle ba entraînement pour dem liggéey. Loola ma dal de, barke Sëriñ Babacar Sy. Kenn gañewu ci, amul kenn ku ci gañe dërëm lu dul seetaan. Buñ paree ñu commentaire, wax ju bëri képp. Fan la yóbbu réew mi? Fen. Waaye gis nga histoire bi dafa am lu mu jàngale kenn ku nekk ci ñun. Tey dama dégg sama xarit mu mer di wax, ma seetaan ko, waaye moom tamit day dagal rek, day saaga rek. Ma dégg mu wax nag, mais gis ngeen yéen, ci yéen laay njëkkee yéen. Tey yéen la waxal, te li muy wax nag gis ngeen day naqari rek, waaye dëgg la. Yéen ko leen defal 72 heures wala 50 heures, xanaa day fekk mu yëg leen. Yéen koo xam ne nii yéen rox da ngeen ko jox mu lekk, wala ngeen jox ko mu naan, wala ngeen jox ko muy lijjanti ay yëfam. Ngeen war a wax nit ki fan la war a waxee ak fu mu war a waxee, lan la war a wax ak lu mu war a wax. Ki ngeen di waxal day fekk mu am seen jot. Te yéen chaque jour am na ñoo xam ne ni bu nit ki nekkee ci jafe-jafe doo leen ko taxaw. Man nag damay wax joo xam ne nii dama koy àggali pour nit ñi. Man damay wax moom yéen a ma gën a xam sama jikko ni may doxee. Man moom faalewuma kuy dund. Man damay wax li may wax, su ma paree tëj naa sama lii. Li ngeen di wax intéressé wu ma, waaye jàng leen ci lii de. Amul leen benn njariñ ak ku mu mën a doon, muy ci ñoom ñëpp nag. Benn nit te damay sax tudd tur li nit ñi di wax ne moom Mouhamed jërëjëf su nga leen di tudd, waxal li maam xamoo yow nooy waxee. Te dafa am benn mag bu doon wax benn mbir, nee na nit bu mënta wax ci mbooloo day wàññi wax wala noppi da koy gën. Maam, en tant que grand frère, nit bu mënta wax ci mbooloo day wàññi waxam wala noppi da koy gën. Te doomu aadama saa yoo demee ba nga xam ne nii yaa ngi defal nit, la ma lay wax nag en tant que grand frère laa la koy waxee, nga jëlee ko noonu déglu ko. Nit bu demee ba nga xam ne nii yaa ngi dem defal nit, ñaar day am. Damay dégg sëñ Habib Sy di ko wax, defal nit te Yàlla tax dafa baax, waaye defal nit, nit dina la defal nga dégg ko foo xam ne nii du la neex. Nit dina la defal dina la dimbali, waaye dina la dimbali boo xam ne nii tey fa ngay déggee ndimbal moomu, wax jooju fa nga koy déggee du la neex. Tey ñàkk ko sax mu bañ la ko defaloon moo gën. Moo tax nañuy moytu di wax defal nit di ko wax baaxul. Maam da nga foofu da nga juum. Man ci ni ma déggee foofu da ngaa juum. Waaye gis ngeen maam mi, na ngeen ko wax te Yàlla rek a tax, nit ku dëggu la. Te gis nga boroom xol bu rafet, boroom xol bu rafet boo ko gisee xam ko. Gis ngeen xaalis, ñu ko amut ñooy wax, waaye xaalis dafa sax ci xol. Xaalis dafa sax ci xol, ñi koy maye bariwut de, ñu koy maye bariwut. Te nit bu jëlee alalam def ko ci nit, kooku soo leen ko xoolee ba mu baax ba ci biir a biir a biir, nit ku baax la. Nit ku baax la. Nit da ngay wax te Yàlla rek a tax. Li baaxut kay ñëpp xam nañ ko. Man nag Dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dama bëgg nit ñi xam ko. Man damay tudd tur par benn benn. Nit nag boo defalee fàtteel, def ko te Yàlla, ndax Yàlla rek mooy fay doomu aadama. Gis nga doomu aadama mënoo koo defal ba wéeru ci moom, yaakaar na ne bu subaa dina la reconnaissance. Déedéet, nit boo ko defaralee fàtteel te la ko defal, ndax Yàlla moo la koy fay. Ku baax nga, ku yëwan nga. Gis nga TikTok bii, boo leen yaakaaree lan lay wax noonu moo lay affecté ba nga bañ a liggéey wala leneen, dóor nga sa loxo ci ëkk. Ndax ñooñu ñi lay nekk ci TikTok bii, ñi lay wax maam merci, maam sël, boo dee wala Yàlla na yéex, ñoo lay wax rib. Ñii nekkuñ fi lu dul rib, lu dul maam Njaay sël, yooyu rek lañ fi nekkee, amuñ la benn njëriñ. Kon bu fekkee ne ñooñu ñi lay waxal suba lu baax ñoo lay saaga suba, ñoo lay saaga tey suba ñit, wallahi bu fekkee ne ñooñu yaa ngi ñooy tax nga ñàkk bañ a liggéey, ma xam ne yow nag wax dëgg Yàlla yow oyof nga bopp. Ñii buñ la tax, ñii da ngay def ni rox, boo waxee li ngay wax tëj sa micro dem sa yoon. Ndax ñii lay wax nii suba ñoo lay wax rip tey, da ngay ñoom xam lañ fi nekkee rip ay ndeysaan Mohamed Sël, bu subaa ñi dagg saaga saaga ndey Mohamed, jeex na, képp lañ fi nekkee. Kon demal nga liggéey sa liggéey, wàññi wax bi. Man bu ma la doon digal, barke Sëriñ Babacar Sy, dama lay wax pat ak organiser, te lépp loo jaar jàng ci. Loolu muy dëgg. Maam nit day jàng te li muy jaar, boo jaaree ci dara jàng ci ndax ëllëg. Boo waxee ba def erreur, boo toogee ne ah man de def naa erreur bii, erreur bii ma def nag naa ci jàng ba bu ëllëgee bu ma dal. Ndax lu la dal, loo def rek war nga cee mën a jàng. Def nga ay erreur yu bari, mais jàng ci ndax suba nga mën a avancer ba buñ la dalati. Ndax bu la dalatee nit ñi jëppi la. Rox nag la mu wax lépp dëgg la. Gis nga nit da ngay mën sa nit, loolooy dëgg. Yéen nit ku neex, ku kum neex faral ne man diw laa faral, bu ko neexee mu wax ko wala mu wax xalaatam comme ni ngeen di waxee seen xalaat, keneen di wax seen xalaat. Ndax yéen da ngeen nekk ci TikTok bi, amul kenn ci yéen koo xam ne nii, te loolu dinaa ko wax ngeen dégg ko ci maam nu tuddati ki mu joteeg mama. Waaw, mama. Gis nga yéen am na ñoo xam ne nii dañuy wax diw dafa faux. Faux, xam nga lan mooy faux? Faux mooy ma am benn parfum muy contrefaçon, wala nit koo xam ne nii day wax ci suuf te li muy wax ci suuf nekkul moom la ñuy wax ci kaw. Loolu la ñuy wax nit ku faux. Maman ndax noonu la mel? Xaw ma ko, waaye la ma xam mooy lu tuuti mooy ne dama dégg benn wax boo xam ne nii mama moo ko wax. Nit ku la gis nga mama, dama lay digal en tant que tamit frère. Gis nga nit koo xam ne nii dalaa defal lu baax ba nga amee jafe-jafe kenn nekku fa. Dama cee jaar nag moo tax ma di la ko wax. Déglu bu baax li ma lay wax. Nit bu nekkee ci jafe-jafe, gisoo ndey, gisoo baay, gisoo mag, gisoo rakk, gisoo kenn, day baax. Gis nga nit koo nga xam ne moom nga gis ba ngay nekk ci lëndëm, bu làmp yi tàkke ba làmp yi tàkk tey, bu di la maas sax nangul maas ba bul yuuxu. Xaw ma ndax dégg nga ma. Gis nga bu làmp yépp fayee, néeg bi lëndëm, ki la taalal làmp bi bu di la maas sax bul yuuxu, ndax bu dul woon moom kenn du la fa fekk. Lu jara sóoraale la. Yomb na lool ci man mii, man Mouhamed, ma toog fii nga am sa jafe-jafe. Bi nga amee sa jafe-jafe, man dama laa dimbali, dimbaluma la, yëguma la sax. Ñi toog fii di commentaire ak di wax ak di la waxal, est-ce que ñoom ci seen bopp ñoom tamit ñu ngi fi woon?
Ba nga amee jafe-jafe, est-ce que ñoom jàppale nañ la? Est-ce que ñoom dimbali nañ la, yëkkati nañ seen alal? Xam nga wax dafa yomb, wax dafa yomb lool. Mama man ma toog fii sama làmmiñ bu rëy, ma toog fii di wax rek, waaye dërëm duma la ko jox. Bu boobaa gis nga ay conseil laa lay jox, mais sa problème ba nga am ba léegi mi ngi existé wu. Sa problème bi nga am ba léegi day existé, ndax ci wax kese laa yem. Waaye kay wax yëkkati alalam jox la mooy tax doo dugg kaso, moo tax nga mën a tey nit kooku mën a lekk, moo tax nit kooku dem mën a naan. Waaye tey boo toogee ne ma Mouhamed na nga def, ça va, man de damaa am problème bii, du ma lekk suba, ma jox la samay conseil, samay conseil yooyu day tax nga lekk? Déedéet. Yow la nga bëggoon mooy ma yëkkati ab alal teg ko sab loxo nga mën a dem jëndi loo lekk tey. Loolu nag suba nga war a nit kooku war a tey dugg kaso, nga wër ñëpp, wala nga ibbi comme na ma koy waxee rek, nga jël sa téléphone nga ibbi, nga jël sa téléphone ibbi, xool say contact, nga am 3000 et quelques contacts, 3000 et quelques contacts, nga xool ne ah xaaral ma xool kan laa ci woo parce que suba dañ maa jox convocation pour dem police, xaaral ma xool maa ngi ameel nit tey 50 000, nga xool sa contact yépp, amul kenn koo xam ne nii mën na la cee dimbali. Kon nga war a mën a xoolaat say àndandoo. Nit day am problème am, ibbi contact am yi di xool kan la ci war a, mais du ci xalaat kenn. Kon kooku rek war naa dem xoolaat ñan la war a ànd ak. Tey nag boo amee jafe-jafe nag, ci jafe-jafe yooyu am ku la ca fekk dimbali la te Yàlla rek a tax, dindi la ci jafe-jafe boobu wala ak problème ba nga nekkee, kooku lum la mën a wax war nga koo mën a jéggal. Sama xalaatu bopp, ndax gis ngeen suba lu jara sóoraale la. Te nit ñi nga xam ne dañ fee nekk di wax def seeni faux compte naan waaw maman seul, ñoo lay wax maman rip, maman seul, maman rip, Yàlla na yéex. Boo fi amee jafe-jafe tey suba ñëw ñu ne la képp tee nañ ko mi ngi ci kaso bi, Yàlla bu mu am. Barke Serigne Babacar Sy, billahi fii la ñu nekk na ah pourtant xamoon nañ ko, ah kon maman Mame Ndiaye moo am dëgg. Déedéet, bu la kenn xuloo ak Mame Ndiaye, man bu doon maa yéen ngeen juboo, ñaar ñoo xam ne mënuñoo bàyyante, juboo da leen di war ñi ànd dem. Fii ci TikTok bii invité naa fi nit, ba ma ko invité daf ne ma ku ma ci invité xam nga lan nga ma wax, danga ne ma su ma sañoon doo bul ma poser question ci diw. Ma yaakaar na ñooñu duñu mës a juboo ci seen kaw àdduna, tey ñoom ñoo juboo. Kon gis nga ñaari diggante yi ku ci wax lu ñaaw yaa cay des, yaa cay des de. Kon na ngeen jéem a xool lan mooy li rafet ngeen ànd ci te dem, loolu mooy li gën. Lépp loo xam ne nii da leen yàqal suba ngeen ba ko. Ñii nekkul moom ñoom ñoo leen di fajal seeni problème. Maam Ndiaye ñii taxuñ yow suba wala boo waree dem liggéey dama liggéey. TikTok bii boo ci defee ñëw def ko ci sa xel mi ci li nit ñi wax, dangay mel ni nit ñi ñoo lay jox li ngay lekk wala looy naan. Ñi nekk ci TikTok bii di la defal ay faux compte wala wax nga di la wax ngay mer ak di jooy, bu dee ñoom ñooy tax fi mu toll nii nga war a mën a wërbati ko sa bopp bii, ma xam ne wéroo, nga baal ma ko. Mama ñii buñ la tax mukk nga xuloog say nit. Gis nga doom, gis nga lépp loo leen gis ci waxtaan lay mujjee, ci waxtaan képp lay mujjee. Kon nit ku nekk ci yéen mama, loolu li ma la wax nag bu yeboo nga fàttali ko bu baax a baax. Xawma la, xamoo ma, waaye dinaa la waxal ñaari mbir. Dama cee jaar nag moo tax ma wax la ko. Man am na ñoo xam ne xam lañ ma doon wax, non kii bul ko, kii sax bul ko toppatoo, bul ko faale, bul wax ak moom, bul ko bind. Te mu leer na ma tey bu ma ko jour boobu tey su ma déglu woon waxu mag tey nit kooku pot na ma plainte, dugal na ma ci kaso ba ma dee fa, maa ko tooñ. Nit woo ma ba mu ñëw mu ne ma gis nga sa xarit yi ma dégg lii ñuy wax nii, mu ne ma ne ko ah, Mu ne ma gis nga boo leen toppee kii la nga ko wax la nga def, est-ce que dëgg la? Ma ne ko déedéet. Ku la ko defoon est-ce que dana la neex? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon yaa ko tooñ? Mu ne ah. Mu ne ma demal nga jéggalu ko. Ba ma ko jéggaloo la ma bàyyi. Looluy dëgg. Man du ma nëbbatu. Ñi ma doon topp nag doon ma ko wax tey buñ ma dugaloon ca kaso ba barke Serigne Babacar Sy dañ may seetaan wala ñëpp duñ ma sax seet si. Tey boo fi amee jafe-jafe ñi lay taxaw seet ko. Nit ki day xalaat démb ne ah man bi ma amee jafe-jafe kan moo fi nekkoon, kan moo ma jàppale. Boo nee diw la rek tee ko ak lum la mën a wax jéggal ko ko. Nga xalaat remplacer lam la wax, remplacer ko lam la nga xam ne ni moom la la jëfal. Fii ñëpp am noon, yow da ngaa am ay noon, maam mii am ay noon, keneen man mii ma am ay noon, keneen am ay noon, te dañ ciy profité ñoom ñëpp. Ñii di jaxase parce que bëgguñu kenn jubo. Ñi fi nekk ñi ci bëri fii ay seytaane lañ. Képp dara soxul leen, ay faux compte la ñuy def, wax rek jëmale suba. Lii nag wax bii may wax nag dafa am ko moom muy Adji Mass. Man nag bokkuma ci ñi nga xam ne nii dañuy wax ci suuf bu ñu yéegee ci kaw noppi. Duma wax nag lu ma séq ak nit wala leneen, waaye lenn rek képp rek laay wax. Sama sœur la, waaye la ma ko wax téléphone mën naa koo wax. Mooy gis nga nit boo waxee ci suuf dara te mu leer na ko du ko wax ci kaw, mu bañ koo wax ci suuf da koy gën. Man duma saaga, duma xaste, waaye dinaa la wax ak yar ak teggin. Kenn ku nekk la ma war a wax su ma paree weesu ko. Man duma woo kenn. Si ñi may woo dañ leen di compter. Man boo nekkee sama nit ma xam la ñuy waxtaan nga may woo ma lay woo, waaye ku ma wul ma duma woo, waaye ñi ma woo soo ma wooyee dinaa la déglu nag. Doomu aadama day dëggu, te nit ku nekk war naa xalaat yii. Boo amee doom xalaat ko, boo amee yaay xalaat ko, boo amee ay mbokk xalaat ko, boo amee ña nekk ca ginnaaw xalaat ko, parce que luñ la wax mu dal leen. Nit koo xam ne ba ngay juddu fekkeewu ko, boo yaakaaraa ne boo ko bàyyee torox mooy gëmoo sa bopp, kon gëmoo Yàlla. Nit booy ànd ak moom da ngeen di waxante dëgg bu leen bëggee ànd bi neex. Nit boo leen bëggee seen ànd bi yàgg da ngeen di waxante dëgg, nga wax ko dëgg. Waaye nit boo jëlee sa bopp def ci alal wala lam lay jox boo ko waxee alaan amaana tey ñàkk lam la doon jox démb, bu boobaa doo leen ànd ci dëgg. Bu boobaa yow dindi nga ca la nga nekkoon. Nit day am personnalité. Lii nag moomu ko, samay wax la pour ñëpp. Doomu aadama day am personnalité. Lii nag nekkul ne Adji Mass ko moom, mais nit day am personnalité. Ba tey bu may ànd ak nit, man ñu ma xam ku nekk wax naa ko fii ñëpp di ko dégg, dama doon ànd ak ay nit ñu toog ma ak ñoom di ànd, ñetti nit ñu toog di dox ci Belgique bi di dem fa nga xam ne ni ab benn restaurant di dem lekk ci. Nettali naa ko 15 yoon. Kenn ci ñoom gis benn xale bu jigéen buy ñëw, ñu xam ko, mu am jëkkër, jëkkër ji dem Sénégal, mu nekk en face ak ñun di ñëw, ñun ñu war a tasanteeg moom. Mu ne xool leen kee rek, gis ngeen diw mee, ñu ne ah, mu ne ah kii du dara, jëkkër jaa ngi Sénégal waaye kii de sa waay taxawaalu rek lay def. Affaire bi métti ma lool. Ñi xaar ba tasante ba ñëw, mu ne xool leen ko, xool leen rek, ñu ne ko soxna nañu na ngeen def, ah Mohamed ça va, nuyu ñu ñett ñëpp. Waa ji bi wax, waa ji wax ne waaw, ne waaw ça va, naka mu ana diw, mu ne ko diwoo ngi Sénégal. Ma xaar ba ñu nuyoo ba pare, ma ne ko soxna si, mu ne ma ah, ma jaar ci turam, ne ko diw nee na da ngay taxawaalu képp, Sa jëkkër ngi Sénégal waaye taxawaalu képp nga fi nekkee. Ak sama bakkanu doom nii laa ko waxee. Ma ne ko diw nee na yow sa jëkkër ngi Sénégal waaye da ngay taxawaalu képp. Ne ko fi dara taxawaal sànq bi ñuy ñëw la ñu tasante yow la ma wax. Waaye gis ngeen bi ma ko waxee loolu ba pare, ndaw si dafa ne xëj di ma xool tiit. Ne ma looy wax nii Mouhamed? Ma ne ko diwoo ko wax de, mi ngi nii, yow yaa ko wax wala déet? Diw di ma xool tiit. Ma ne ko yaa ko wax wala waxoo ko? Mu noppi. Ma ne wax ñaar ñi ñu ànd ak moo ko wax wala waxu ko? Mu ne waa ñu ne moo ko wax. Mu tiit nag, mu ne diw yow barki démb rek nga ma woo fii pour ma toggal la dara indil la ko, te Yàlla tax te aw ma jot, ma doon liggéey, ma defal la ko ta ndax li nga siq ak sama jëkkër. Te yow yaa toog wax samay man danga maa mas a xamee lu ñàkk fayda. Bàyyi naa la ak Yàlla. Jooy nag dem yoonam. Ma continuer sama yoon dem restaurant ba tam toog lekk. Lañ laajoon pour lekk ko, moom waa ji lam laajoon lekk ko ndax rus. Toog ni ma kujj di ma xool, ma ne yaa ko wax de, man looy wax ci sama kanam na leer, bu dee ay jëw noppil, parce que man duma ànd ak nit ci ay fen loo xam ne nii bu nit toogul doo ko ko wax, tëj sa làmmiñ da koy gën. Man noonu laay ànd ak doomu aadama. Mu toog tiit nag. Gis nga boobu ba léegi barke Serigne Babacar Sy fu mu ñëw di wax ak man du wax ci waxu nit. Heure bu ànd ak man li muy wax waxu nit du waxate waxu nit, du wax ci waxu nit. Bu ñëw day wax sama wax, ñu waxtaan kafre ba léegi xam naa mi ngi may seetaan. Lii nag laay wax. Aji Maas, te lii dama la koy wax, lépp loo xam ne nii doo ko wax ci suuf, doo ko wax ci kaw, bul ko wax ak kenn. Te gis nga Roqee moomu ngay waxal muy Rox, du nit kuy nettali, mais kenn du ko fenloo. Te yow xam nga, moom xam na. Te li am solo mooy gis nga balaa ngaa xam ne ni nit ku dëggu la mooy lépp wax ko. Kon nit bu fekkee ne dem nga bay wax loo xam ne ni doo ko wax rek, bul ko wax ci suuf. Te boo bëggee say àndandoo di yàgg, heure koo nekk ak yow nit ku baax nga, koo nekk ak del ko wax la nga gëm. Bul xalaat ci moom dërëm lim lay jox, ndax ba ngay am wala ba ngay juddu la nga am kenn joxu la ko, yaa ko liggéeyal sa bopp. Kenn xamula woon, kenn xamula woon. Kon bul yaakaar ne bu la nit bàyyee nga toog loo war a wax doomu aadama, jàkkaarloog moom wax ak moom dem sa yoon. Man noonu laay dundee. Man bu nit ñi su may wax sax nit ñi dañuy yaakaar damaa mer. Booy wax ak nit wax ko la nga gëm, boo paree ànd leen dem. Xam nga lu tax? Ndax bu subaa bu dëgg bi ñëwee day wax ne boo ko waxoon ay fen, dëgg ba ñëw day wax ne mais diw mi li ma waxoon kon dara nekkut. Nga foofu ngay toogee nag doon ku wayadi ba abadan. Waaye boo ko waxee ne ko bul dugg fii ndax fii boo fi duggee lakk, mu dugg fa lakk, day na waxoon nga ma ko. Ci yow lay xalaat, yow lay njëkk xalaat, day xam ne yow mii vraiment nitam nga. Waaye nit ñi ñoo xam ne nii da ngeen di jay doomu aadama ba mu dugg ci pax, bu leen paree seetaan ko. Beneen bi mooy yéen ñii mooy ñi leen di seetaan, yéen ñii di wax nii rip, bu nit dee ngeen ni rip Mohamed dee na rip Mohamed sël, buñ ko sa boo xëyee suba ngeen saaga ma. Yéen ñii kaay ma wax leen, Mame Ndiaye Savon am na ay problème, dem leen ngeen jox ko. Mama vulgaire am na problème tey, dem leen. Amul kenn ci yéen kuy yëkkati xaalisam jox ko ko, lu dul def yi few kanta di wax mama sël mama rip képp mënul leen ko dërëm. Looluy dëgg. Mama mii tey am na problème, yéen ñi koy jàppale ñëpp dëgg la. Man ak yéen nañ dem, nañ dem mu ñi defal ko cagnotte, yëkkati xaalis jox ko, ne ko am 20 millions yi nii nañ ko ko jox, 10 millions yi nii nañ ko ko jox. Du kenn ci yéen ko koy jox, du kenn ci yéen.
Kon kenn ci yéen koo xam ne nii duñ ko ko jox. Nit boo leen gis nga bu amee jafe-jafe te mënuloo ko dërëm lu dul wax kese, nga tëj sa làmmiñ da koy gën. Te boo ibbee sa làmmiñ di wax, wax képp ngay def, tëj sa làmmiñ da koy gën.
Gungeel may, gungeel ma njaboot
Yéen ñëpp a ngi nii, amul kenn maam nag bu amee, bu nit amee jafe-jafe dafa yëkkati, day yëkkati xaalisam joxe, ndax xaalis dafa sax ci xol, xaalis dafa sax ci xol. Te fii borom faux compte ñooy nekk tey, nit am na bu yéen ak ñi koy défendre ñëpp nañu jug def benn bloc. Tey yéen 72 heures yi ngeen di defal nit ñi, man moo tax bu ñëpp meloon ni man du da yomb, ndax 72 heures yoo xam ne ni boo paree tëjal nga sa lii dem toog dem defi li ngay defi ba pare, boo ñëwee toog ñu naan ah dem dana la defal 72 heures, nga ne ah fekk yëgoo ko, yaa ngi si doo ko seetaan. Yow ñoo xam ne joxuñ la nga lekk, joxuñ nga naan, waa TikTok bi dañoo jox kenn nga lekk, joxuñ kenn nga naan, luñ lay wax lu mu lay affecté. Man de barke Serigne Babacar Sy kenn mu man nit dafa mën a wax lu ma affecté. Man li may liggéey maa koy daf maa tere liggéey, daf maa tere voyage, lekk-lekk bu neex daf ma koo tere. Terewul leen ko de, te balaa ma leen koy xamal mooy gis nga na Rokhaya mais bu xëyee dem liggéey yi muy rox mais bu xëyee day dem liggéey yi, la muy am du yéene ko koy jox, day wax li muy wax tëj micro dem yoonam. Kon la ngeen koy wax amul benn affecté wu ko, du amul benn affectation bu nga ko def ci bopp bi, defu ko de. Bu yeboo ngeen xam ko, seen wax ngeen di yàq, looluy dëgg. Nit nag da ngay mën sa nit, te looloo man loolu laa ànd ak ci doomu aadama. Nit da ngay mën sa nit ak fu mu gis nga nit du neex nga ne yaa ngi ànd ak moom, bu naqaree nga daw ko, wala bu naqaree nga ne da ngay neutre. Loolu naa fekk la. Man ànd boobu duma ko ànd. Man su may ànd ak nit tey, espoir mii nga xam ne nii dafa nekk fii, muy nekk sama modérateur di sama xarit, tey bu amee jafe-jafe wala sama modérateur yi tey bu mu du neex may ànd ak ñoom mu naqari may wëlbatiku naan non, c'est-à-dire di neutre, du ma neutre, damay far parce que maa ñoom ñoo ànd, ku ma ci dugal nga dugal ma ci. Rokhaya bu amee problème su ma xamee ne moom moo tooñ dinaa ko woo ba ci suuf, ma ne ko Rokhaya su ma sañoon nga doxalee nii doxalee nii, waaye su ma toogee du ma wax dara ci kaw, waaye ci suuf laay waxee moom. Bu nee moo am dëgg fii laay toog wax ko la may wax, du ma ko woo, damay toog fii wax ko ne ko hey moo nekk ci dëgg, défendre ko la ma cay fekk fekk ma ci. Man la ngeen di wax daf maa intéressé, man loolu daf maa tax moom bañ a lekk wala bañ a naan. Kon waa TikTok bii dama bëgg ngeen xam ne ni yéen ñiy défendre doomu aadama yi, bu ñu waxee nit ñi bu dee ngeen ne rib, buy dund bu jooyee ngeen wëlbatiku naan Mohamed seul. Mohamed bu amee problème ba ñu koy dugal ci kaso bi, da ngeen di toog naan ah kii di xaj bu bon, ah kii ndakate xamoon nañ ko, sàcc la, trian la. Fii ngeen di toog di wax, ñay toog naan Mohamed ak baax, Mohamed vraiment dafa dama ko daf maa neex. Yéenay toog naan ah kii dafa baax, kii ndakate du ay way kii ndakate sax ngeen commencé. Yéen képp la, du keneen. Koo leen gis ngeen koo leen fi toog naan ko waxal lu baax, bu subaa ngeen saaga ko. Moo tax man seeni wax moom tuuti la, man seeni wax tuuti doy na ma ca. Moo tax gisoo leen ma bu ma waxee li may wax coupé naa sama yëpp dem sama yoon. Li may wax man ragaluma ko, loolu laa bëgg ngeen dégg ko. Gis ngeen yéen ñii da ngeen toog fii di waxal doomu aadama yi naan diw sël diw rib, ma ne def leen cagnotte 72 heures, def leen cagnotte 72 heures, cagnotte 72 heures def leen ko, barke Serigne Babacar Sy def leen cagnotte 72 heures, am 100 millions jox ko ko, jox ko maman mu mën a lijjanti ay problème am, parce que maman def naa loolu la gën a soxla de. Maman mii dafa bu fekkee ne li ngeen di wax rek képp dëgg la, def leen 72 heures yi ngeen koy defal noonu, 72 heures yi ngeen defal maam noonu, def leen ko 72 heures yii defal ko maman, mu am ay 20 millions 40 millions ngeen jox ko ko, defal leen ko ko parce que Serigne Babacar Sy bu leen ko ko waxoon loolu la bëgg, defal leen ko ko. Da ngeen am benn njariñ, doo leen ko ko defal ndax amu leen benn njariñ, wax képp ngeen defee ak seytaane, wax ak nit bu ñëwee ngeen ne maman maam wax na ni maam kii wax na lii, rox ki loolu képp ngeen fa nekkee, rox diw wax na lii képp ngeen fi nekkee, looluy dëgg. Waaw moo yay na yay reetaan de, parce que dëgg yéen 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 nit ñi leen xam noonu ngeen di dundee képp. Mama demal nga jubóog sa xarit bi nga nekkee ci jafe-jafe, moom dong moo la ca fekk.
Nit bu la fekkee ci jafe-jafe moom dong nekkoon fa, kooku lum la wax war nga ko koo jéggal. Maam la dal bum la dalati, bul defal ci nit mukk toog ci di ko wax, ndax nit ku nekk gor nga nag. Loo defal doomu aadama def ko te Yàlla tax te fàtte ko. Am na nit ñoo xam ne nii boo am na nit ñoo xam ne boo leen defalee boo ko waxee yàq nga ko, ndax ba ngay def Yàlla moo tax ngay def. Te nga continuer si ngeen continuer seen liggéey, ndax ku leen xam ngeen ne jàmbaar ngeen. Yéen nag waa TikTok bii di wax Roqee rek moo baax ci yéen. Rox li mu leen wax mooy dëgg. Rox fa nga féetee, fa nga féetee bu loo fa kenn génnee, da ngay mën sa nit te ñun ñëpp noonu lañ la xamee. Buy métti da ngay toog te gis nga boo changé woon beneen côté ma xam ne doo nit. Fa nga féetee bu la kenn jugee ci li nga nekk, sa dëgg ji nga nekk bu la ko kenn féetee, sa nit da nga koy man.